Foofu laay commencé ci sama tur. Maalaw mii député Macky Sall la.
Laa bokk man, lu ñëw ma wote, aw ma lu may laaj. Waxoon naa ko fi daaw, fekkee déwén, fekkee ren, député Macky Sall laa, lu ñëw ma wote. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Daray adduna jarul daray àllaaxira. Nekk ci adduna di souffrir, di naqarlu, di ñàkk, di tawat, di tiit, di jaaxle, di soxla te du faju, dund fi 100 at ba dee moo gën nekk fi di xéewlu, am bànneex, am barke, am wér gi yaram, am daraja, ba dee dem safara. Te gépp xéewal gu nit mën a xéewloo ak lépp lu mu mën a am ak fépp fu ñu ko mën a teg, bu tolloo ci sukuraat.
La man député Macky Sall laa. Kon ñu ne li ñu sant dañ koy def 100%. Waaw, fii loi bu fi Macky Sall indi, xëy na yéen a koy xool, man duma ko xool. Man buñ ne wate leen rek ma yëkkati sama loxo.
Moo juddu ci dëkk bi gën, juddu ci ndey ji gën, juddu ci baay ju gën. Déglu leen ko li mu wax.
Xale bu jigéen boo xam ne xamuñu ndeyam, xamuñu baayam. Waree su ko déglu.
Jugement de valeur yi, franchement.
Ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kan moo xam ndeyam ak baayam?
Waaw, léegi Sëñ Tuubaa moo wax ne, Moustapha, Sëñ Tuubaa moo wax ne yonente bi moo juddu ci dëkk bi gën, mooy ki gën ndey, gën baay, gën ko ñëpp nag, gën ñëpp. Yonente bi mooy ki juddu ci dëkk bi gën, juddu ci ndey ji gën, allazi wulida xayra waladi wa xayra walidin bi xayri baladi.
Kan moo xam ndeyam ak baayam? Ñun suñu yoon daane ci ndey baayam ak ndey ak baay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kay ñun suñu yoon a ngi ci bu baax, suñu yoon a ngi ci bu baax kay, suñu yoon a ngi ci bu baax, ndax Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala moo leen bind, wàccee ci ñoom yonente bi alayhi salaatu salaam, jaarale ko ci seeni ndey ak seen, jaarale ko ci seen wayjur. Kon neel sa yoon nekku ci, waaye ñun suñu yoon a ngi ci bu
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.